Après nag ñu soog cee waxtaan.
Sa jabar ji soof na torop, nekk ci internet bi di wax rek yi. Maa ngi ziare kii teeg jot na nag. Sa jabar ji soof na torop, nekk ci internet bi di wax rek Yirim Yirim nangam dinaa léegi bu ma laay fe naa ubbi la fal. Maa ngi ziare kii teeg jot na nag. Sa jabar ji soof na torop, nekk ci internet bi di wax rek Yirim Yirim nangam dinaa léegi bu ma laay fe naa ubbi la fal. Maa ngi ziare kii teeg jot na.
En fait dafa bëri ay saaga audio bi, c'est malheureux que mënuñu ko teg lépp. Dafa bëri ay saaga, mais Adama moo ko yónnee kii di le grand Cheikh Yérim Seck. Donc loolu moo tax ndeysaan mu woo ko téléphone. Mais bi mu ko woowee téléphone tamit, bi mu ko woowee téléphone, dañu gis ne grand bi xamul woon ne Adamo day live. Malheureusement Adamo plein live ci la nekkoon, mais Cheikh Yérim Seck xamul loolu. Ah, loolu de moo tax wax dëgg Yàlla Cheikh Yérim Seck def erreur bi nga xamante ni parce que mën nañ ko déglu, dellu ko.
Xaaral ma jël ko.
Nañu déglu lii.
Tey ma dee de. Anadas, allo. Maa ngi siyaare.
Yaa ma abandonné au départ bi mu njëkkee wax. Yérim dafa bëgg lëf. May ko may.
Waaw, lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf, mais nag père Ngoo Diva mii nga war a génn ci ay mbiram. Kilifa nga, génnal ci kii ngir Yàlla.
Mais kii kay ba ma génnee ci moom yàgg na.
Waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay Nabou Dash, di la sosal, di la fenal. Bàyyil kii, amul njariñ.
Vraiment. Moment bi muy wax nii ne maa ngi benn, man maa ngi Paris nii, maa ngi Paris.
Waaw, xoolal loolu. Day yàq sa der.
Nii li muy wax yëpp ay fen la.
Waaw, mais mi ngi topp di live rek, nit ñi di ko seetaan, muy yàq sa der, di wax ci yow, mi ngi wax rek.
Waaw, waxal waxal, mais bu waxal yow mën nga ko régler Adama, yow boo waxee rek affaire bi réglé.
Ah, mais nag mais ngoon na ma kii feree na ko jot na de. Yow maanaam kii xaw ma ko lu la dugal ci kii moom, mais def nga erreur.
Non, erreur bu mag la.
Kii bul dugg ci ay mbiram. Nabou Dash sànq laa doon wax ak moom, am na lu ko métti ndax nee na kóllëre ngeen seq.
Ah bien sûr, mais ku rek lañ sax. La preuve, moom même bi mu amee problème ak man, Nabou Dash woo na ma pour di ma.
Moom la wax léegi, nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris.
Waay waay, xam nga.
Kii topp laay fi guddi ak bëccëg.
Vraiment.
Baax na, dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal.
Mais Adama, bul wax ne wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet. Non, boo tëddee nelawal.
Waaw, war maa tonton teg ay jigéen.
Boo tëddee nelawal, non, boo tëddee nelawal, boo tëddee nelawal.
Waaw.
Jeex na, ñu déggoo. Yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na pour man yaa ngi seetaan live bi tamit. Ah, def nga erreur de Yérim. Ah, def nga erreur Yérim, bul lii Yérim del tàggoo. Maa ngi live.
Waaw, de toute façon.
Man pour man da ngaa bëgg a sànni sa participation.
Waaw.
Saram ndeyu lii waay.
Maa ngi jégalu ah. Internet yi, maa ngi jégalu ci saaga bi Maris.
Oui, alors li may njëkk a wax, man Cheikh Yérim, am naa compassion ci moom. Xam nga coow, xam nga daf la ne buggul coow, coowu jigéen. Kon moom ci gestion wu crise la nekk. Nit boo nekkee ci gestion wu crise, mën nga wax ak nit pour mu jàppale la nga génn ci. Man noonu rek laa ko gisee. Maintenant bon, Adamo quand même. Waaw, oui, dans le dos et pour waaw viral quoi, tu vois, mi ngi noonu. Bon, alors man Ngo la Diva, xam naa ko quoi, dama ko xam, dama ko xam, waaye dama ko xam. Waaye peut-être mën naa dox ba moom mu dugg sax wax. Alors man damay seede, gëj naa ko dégg, je crois mi ngi Paris xaw ma. Damay seede ne dafa bëggoon. Parce que léegi mi ngi coow, mi ngi, mais loolu personnalité Ngo la. Am na dëgër bopp, sañ naa ko wax, am na dëgër bopp, bu màttee day dagg. Loolu personnalité am la. Mais man li am solo ci man mooy bëgg gi mu bëggoon ak lu mu wax ne daj na ko ci Yérim, parce que Yérim tamit sama mbokk la, Cheikh Yérim Ndumbaan a tax. Kon daj na coono ci Yérim, bëggoon na, ah, te bëggoon na sëy, toog sëy. Waaw, loolu moom wax na ma ko. Léegi nag bugguma man Ñu séq dem ci yenn intimité yi sàgganu, après génn ci mbedd mi di ko tas. Man bugguma loolu.
Adamo def na ko lu ñaaw.
Mais oui, mooy man Yérim ak Ngóone sax, Ngoo sax seen point lii di nuroog xaw a nuroog point non retour, buggum gënaluma woon. Ngoo woo naa ko ba sànq jëluma. Noonu la mel tamit, daf dëgër bopp. Li am solo mooy bëggante woon nañ te doon na ci jàpp.
Mais yàggul de moom.
Yàggul. Je ne sais pas c'est à quel niveau, je ne sais pas à quel niveau. Maintenant Yérim, man, il est un peu en mauvaise posture quoi, parce que lii nii dafa metti ci moom. Bugg ko woon.
C'est dur, hein.
Bugg ko woon, warul woon génn. Mais génn bi du problème. Ñëpp a am problème ak jigéen ñi, ñëpp a am problème ak jigéen ñi, c'est tout.
Ok, Amina, vas-y.
Bamba di masaw bu baax Cheikh Yérim, parce que li ko dal nii vraiment doon fay coow ba far taal daay gi, loolu moo ko dal.
Ndeysaan, wallaay.
Da doon fay coow parce que boo déggee ni mu waxee, ni mu doon waxee ak Adamo, yaakaar naa ni naan ko yow mën nga koo régler. Moom lu régler situation ak lu ko calmer la doon lijjanti, ndeysaan. Far nag Adamo def koy fi saay-saay, mais Adamo mi def Yérim yëfu saay-saay, xam naa ni du ko waru ko mën a bett.
Bettul Yérim.
Waaw, warul mën a bett Yérim bu di gisee lii nii, du ko mën a bett ci Adamo.
Adamo, man de kuy woo Adamo.
Ah, du ko mën a bett ci Adamo. Mais daal luñ ci mën da xam ba xam ko ci mooy ñaar Lu doy waar, lu doy waar a ko dal te kilifa la.
Lii lu méttee.
Lu sudul coow lee tax lu sudul.
Cheikh Yérim kilifa la.
Ku jar yërëm la.
Kilifa la te coow li dafa extendoo ci kawam.
Oh.
Seetlu ngeen période bi yépp depuis élection présidentielle yi ba fii ñu toog.
Ndeysaan.
Yérim am ko indi ko, am ko indi ko, jàpp ko bàyyi ko. Xam nga loolu nit kese la. Ñëwaat dugg ci sëy, Yàlla doog tëralee ko ni mu ko tëralee, muy moom ak Ngoo la diva.
Gis naa Ngoo di tontu, il paraît que tontu na ci Cheikh Yérim après audio bii. Tontu na léegi léegi et puis mu ngi commencé viral si.
Si Ngoo ci boppam, macha Allah, moom it jigéen la, suñu mbokku jigéen la, dañ koy encourager ndax ñëpp xam nañ ni bëgg dafa métti. Te gume comme ni ñu koy waxee chaque jour, mën na ko dal ndax nga bëgg nit ki, yaakaar ko di sëy ak moom, nga xëy xëy sëy bi demeewul na nga ko yaakaare woon. Loolu mën na la perturber, mën na la dugal boo amul ay mbokk yu taxaw dëggantaan jege la. Wala nga nekk nit ku forte. Di nga def loo warta def, di nga def loo xam ne ëllëg di nga ko regretter.
Déraillé.
Mais liñ koy wax moom it, ma sœur, mu bàyyi wax ji mu sedd, parce que nag on sait jamais dans la vie.
Coow li.
Sëy bi li ko takkoon mën na koo takkaat de. Li ko tas mën na koo defaraat.
On sait pas.
Parce que nag ñoom ñaar comme sëy nañ, bëggante na anaam war na fa am. Kon xëy na problème moo am. Mais Yérim lii ko dal nii, wax dëgg Yàlla ñu ngi ko koy masaw bu baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg Yàlla grand homme la. Te kenn xameewu ko ci ñàkk fayda yi. Luñ ko mënti waxal dañ ko doon dégg rek. Waaye tey la ñuy doog a dégg baatam ci genre yi nii. Mais dañ doon dégg Yérim a def ak Yérim a bàyyi.
Allez-y.
Bon, man Bamba, d'abord Yirim erreur bi du mariage moom Ngoone kese de. Madame, je trouve que ni xam nga dañ ni Olof dafa wax ni booy yuuxu fi nga yaakaar wallu fa ngay jëmale sa gémmiñ. Mais Yirim damaa jàpp ne dafa jaaxle na moom. Parce que Yirim bu demee ba yaakaar ci Adama pour mu régler ko situation bu këram, mooy Yirim jaaxle na. Adama nga yaakaar ko sa kër, koo xam ni loo ko dee mu génne ko. Appel bi mu naan ay live la nii, même bu ko jotoon ci suuf bu xëyee da koy wax.
Mën na ko enregistré.
Da koy enregistré. Adama daa mën, Adama lan la fi denc? Gis ngaa dégg secret bu mu denc? Ndax dañu waxante dëgg, Yirim dëgg la, fii kër yi yëngatu bari na, kër yëpp ay yëngu, mais sa kër bu yëngoo nga dem ci Adamo. Beneen bi des, wax nga ko léegi Amina, loolu la daanele. Gis nga sànq Marius am na wax boo xam ne Olof daf ko wax, mais ñuumte la. Bëggoon na koo dégg mu naan bëggoon naa, bëggul woon.
Non, j'ai relativisé.
Je sais.
Puisque li muy.